Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Binta Diallo, voilà, daf mel am na élément sax gannaaw bi ñoom Moustapha Diop demee ca keppaar ga wax ab jaar-jaarub Alaaji Assane Gueye ba tudd xëy na avec avisé communiqué yi mu daan wër liir foofu la ca Dunia. Binta Diallo yëkkatiwaat na ci ay kàddu, ñu dellu si waat.
Kuréel goo xamante ni ñi ngi koy wax CIMAD. CIMAD moom mooy la. Il faut que ma am loo xamante ni dama ko bëgg wax, ñu indi ko ci ay leeral, ndax nag dafa am loo xamante ni dafa xew fële ca Walfadjri. Ki nga xamante ni mooy directeur ba di Moustapha Diop ànd ak kenn si ay journalistes am, ñu toog yor turu Alaaji Assane Gueye mi nga xamante ni mooy suñu directeur fële ca rajo ba, lu ne ñu yëkkati ko teg ko ci kawam ci lu ñaaw. Defe naa ne loolu waru leen. Kii di Moustapha Diop moom dafa di journaliste boo xamante ni dañu am respect ci moom, ndax bi ñu déggee kàddu yi, woo naa Alaaji Assane laaj ko, ma ne ko xanaa dafa am loo waxanteeg Moustapha Diop? Mu ne ma man kay Adja Binta, xam nga ne man sequma ak ñëpp lu jàmm rek. Waaye nag ñoom loolu ñu def du lu rafet, ndax buñ toogee naan Alaaji Assane jàngul, Alaaji Assane déggul français, Alaaji Assane est-ce que journaliste la, da doon tàggee ca dunia, wax ko ñëpp toog di leen dégg, def nañu lu ñaaw a ñaaw, naan ku jàngul moom le président de la République woo jox ko li nga xamante ne moom mooy interview. Loolu waroon nañ koo jomba wax, ndax Alaaji Assane ku ko xam-xam ne université lettres modernes la génnee, am maîtrise en anglais, bu kenn liggéeyul la door ca dunia ba tey ñu jaar Walfadjri, mu yoroon ma fa ak man ak ñu mel ni man, te kenn duñu jéppiwuñu ci journalisme. Moom itam kenn jéppiwu ko. Du Macky Sall rek moo ko mus a woo dafa ak moom interview. Abdoulaye Wade woo na ko, président bu fi jaar woo na ko. Kon bu munu woon dara wala xamul dara, kenn du ko woo ne ko kaay wax. Alaaji Assane kenn jéppiwu ko ci Sénégal. Ñi toog yi nag yor seen télé di wax, nañu tànn keneen wax ci moom lu ñaaw, waaye du Alaaji Assane. Man du ma jël combat wu kenn, mais Alaaji Assane kenn la si ñun. Sénégalais yi dañ ko leen a jël dugal leen si biir xol, si seen biir xol. Kon bokk nañu bàyyi lu ñaaw li ñuy defante ñun journalistes yi, ndax liy juddu temps yi fan yi ñu gis ko ñuy xeexante di lekkante suñu biir, bu arrêté wul yaakaar naa ne fu ñaaw lañ ñuy dégg. Politiciens yi noo moomoon loolu, lu tax ñu war ñu mën a diviser ba ñu war a toog ku mel ni Alaaji Assane Gueye nga xam ne kenn mësu koo dégg su lu ñaaw, ñu nekk di yàq deram, di ko wax loo xam ne naka su dul noonu. Mbir mi nag na dakk. Alaaji Assane du tontu kenn, waaye ku mel ni man moom maay jël xeex bi téye ko ci sama loxo. Ku ko waxati dara dinaa ko defanteeg yow. Da ngeen yor seen micro, seen télé.
Voilà, mi ngi noonu, kooku mooy Binta Diallo. Ñu bari nag Assane, biñ ko déggee li ñu ci ñaawloon mooy ci barab ba mu ko waxee sax, mooy ci édition du soir defe naa, xam nga édition spéciale bi ñu doon def. Coow li lépp nag li ko waral, man déglu naa ñoom Moustapha ni ñu waxee. Ginnaaw bi Binta Diallo génnee nag laa yëg ni laa dégg lu ñaaw li muy wax ak fi mu joxale jëmale yëf yi. Li ko indi nag mooy mbiru carte de presse yi ñu dugal ci débat wu penc mi ak kii journaliste la, kii du journaliste. Ñoom ñu toog ci seen débat doon jàngat, bu doon dañuy wax naan diw ak diw journaliste la, kon mën nañoo xëy na peut-être segg diw ak diw ndax seen jàng fi mu toll ak nangam ak sàngam. Ndax jàpp nga ni Binta kàddoom yi jaroon na muy génn di waxee nii?
Waaw, kontaan lool si kàddu yi Binta Diallo yii.
Di wax ni jigéen ju man góor la.
Moom Binta.
Voilà, di naqarlu lool kàddu yi Moustapha Diop ak kii nga xamante ni mooy Makhtar Diallo. Ak kii nga xamante ni mooy Maam Biram Waaj fii si Walfadjri.
Yow ñii ngay tudd, yow ñii nga kontaanul ñoo la fal.
Moo jaaxal nga félicité félicité nañu.
Assane xaritoo moom wóor. Yow Assane, ñii ñoo la fal.
Meilleur chroniqueur.
Yow Pape Makhtar Diallo, Mame Biram Wathie, Moustapha Diop, ñii ñoo la fal.
Pape Makhtar Makhtar du jaar saa tur, meilleur chroniqueur rek lay wax.
Kat?
Pape Makhtar mosut jaar saa tur.
Waaye yow nga man koo wax lii.
Waaw, Awa Diop ñu ngi koy nuyu bu baax, Awa Diop.
Waa ñëwal, yeggaleel.
Li tax ma koy naqarlu.
Na nga ko argumenté nag.
Moom ñoom Moustapha Diop dañuy toog ci rajo ak télé ak YouTube di def émission.
Waaw.
Moom Binta Diallo di def émission. Émission la.
Waaw.
Léegi nag ñii jàpp nañ Serigne Saliou Gueye. Ñoom Moustapha Diop mën nañ ne amuñu carte de presse ñoom.
Ah, ku la ko wax?
Maa ko wax. Amuñu carte de presse, Moustapha Diop ak Mame Biram Wathie ak Mame Makhtar Diallo ak Awa Diop ak amuñu carte de presse. Léegi nag comme que ñoom amuñu carte de presse, ñoom mën nañoo jàpp ne duñu ay journaliste bu leen neexee, mais mën nañ ni Serigne Saliou mii ngeen di laaj carte de presse, Serigne Saliou amul carte de presse. Carte de presse pour ñuy wàcc ci terrain bi la, ñu mën leen a bàyyi ñu xam fi ñuy dugg ak fi ñuy génn. Mais ñun comme ay kilifa lañ, wàcc ñu ci terrain bi, déewuñ dara carte de presse. Daan ni Serigne Saliou moom ngeen téye ci carte de presse, pourtant ñun ñii de amuñu carte de presse. Waaye yow nga jéggi fi sa bopp, jéggi fi ñëpp, dem ba RFM, koo xamante ni ñëpp xam nañ ni journaliste la, formé ñu bëree bëri, ñoom Mouhamadou Mansour Diop ak journaliste yu bëri moo leen formé.
Ku leen formé?
Assane Gueye.
Fan la
moo formé Mouhamadou Mansour Diop.
Ah Assane, yaa ngi wax ci média.
Waaye man damay waxantu.
Fan la leen formé?
Moo leen formé.
Fan?
Da leen a formé.
Fan?
Ok, man Mansour émission bi du ko raw, du ma bàyyi.
Man de li ma xamoon, man li ma xamoon.
Moo ko formé.
Xaaral ma wax li ma xamoon. Fallou Sène ak Mansour Diop moom bokkoon nañ fu ñu nekkee def formation.
Waaw.
Waaye Assane Gueye day formé ay journaliste.
Assane Gueye leen formé.
Ah
waaw, bëri na ñu formé fii si Walfadjri, am na ñu fi nekk ba léegi. Léegi yow naka ngay farale mu kii nu mu tudd sëñ Saliou Gueye, ngay faral sëñ Saliou Gueye, neel sëñ Saliou Gueye ñu ngi ñaan nañ ko bàyyi carte de presse, nga expliquer yan argument nga mën a teg bañ bàyyi sëñ Saliou Gueye, yan argument nga mën a teg ba sëñ Saliou Gueye doon journaliste. Bu fekkee da nga koy wutal naataango nga jël sa bopp, mais lan moo tax nga dem ba RFM, koo xamante ni moo doon njiitul groupe ba, doon kilifa président bu fi mas a
ñëw, bu ñu nee da doon def avisé communiqué ca rajo Dunia, loolu lu ci ne?
Ma ni dara du doo, affaire bi du loolu, affaire bi du loolu. Lan dañ lan moo tax président Macky Sall jàpp kii ni du journaliste ba pare jàkkaarloog Assane Gueye te xam ne du journaliste, te président Macky Sall bu demee feneen ñu kaas. Man mii sax président Macky Sall war naa mën a jàkkaarloog man def émission, loolu lan moo si nekk? Dara nekk si. Président Macky Sall Sénégalais la, nit la. Kon loolu waruñu ko wax ba ñu jël exemple, mënoon nañu koo jël si keneen te waruñu koo jël si Assane Gueye. Loolu ak tooñ bu rëy la. Ablaye boobu mii day lire ay communiqué, day lire ay yéenekaay, day présenté journal fii si Walfadjri. Xam naa affaire gars yaa matut.
Non, loolu bokkul ak di diw lii la daan def.
Ma ni Assane Gueye loolu la daan def fee Dunya.
xam nga bu doon yow ñu Dafa boole woon yëpp.
Day def lépp, lépp lay def ba fi mu nekk nii dañ koy def.
Yow Assane Gueye mën nga maa indil benn tour émission mu daan def ci rajo?
Ma ni la son yi bu ba léegi nii journaliste yi yëpp da ngay gis koo xamante ni day présenté journal ba pare ab communiqué ñëw, ñun la ko bëcc nga dooraale ko jóg dem.
Waaw, baax na, merci.
Kon lire communiqué du dara, lire ab tàgge du dara. Li am solo mooy li ngay def na saf nit ñi, li ngay def na nga ko xam te doon journaliste. Boo jël exemple, jëlal exemple sa bopp, mais am na loo xam ne ak tooñ la. Gars yi dañoo tooñ te nag dinaa ko lijjanti ak ñoom.
Sa gars yi.
Waaw, sama gars yi dañoo tooñ. Waruñu woon a tooñ Assane Gueye, waruñu woon a jël exemple si Assane Gueye. Seen bopp doyoon na leen pour ñu kaasal sëñ Saliou Gueye, mais kaasal kii enfoncé kee du yoon.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ñi ngay wax de ñoo nangu sa meilleur chroniqueur ba tuddee la ko.
Alaaji Assane it nangu ko, nangul sama meilleur chroniqueur El Hadj.
Assane Gueye.
Ah.
Assane Gueye de ko ma san Assane Gueye keroog fii mu ñëw dal seen kaw yéen ñëpp. Ah, daan na ñuy toog ci télé yi di wax te jànguñu journal, jànguñu dara, toog ci télé yi di wax.
Moo wax loolu.
Yow foo ne Assane Gueye nee na ñëw rek xëy toog ci micro yi di wax rek.
Ah, moom du journaliste ba pare di wax di kaas loolu. Moom kay maa wal fa ne du journaliste moom kay nañu ñu àndandoo rek ñu nii moom ay na ñëpp sa baxloo rek, bu kenn siisati kenn, kenn amul carte de presse. Waaw, man reporter yi dong laa def journaliste.
Ay jë alaaji, am na ñu ni daal Binta Diallo ëppoon na muy def loolu. Maanaam wul woon toog ci turbine bi toll noonu di waxee noonu. Am ñu ni déedéet, Moustapha Diop ak ñoom Mame Biram, ñoom it waruñu woon a toog fu mel noonu, seen naataango ñu toog di ko yàq lu mel ni xeme ba naan déggul français ak daraan lire avisé communiqué.
Waaw, Binta Diallo de, man de dafa mel ni Assane mu faral Assane Gueye. Ni ma ko déggee dafa mel ni man bu ma dégloo dafa mel ni moom Au lieu ñoom Moustapha ñoo mere Assane Gueye, mais dafa mel ni moom moo mere Assane Gueye.
Binta.
Waaw, moom li mu tontu yëpp Assane Gueye la doon xas di. Xanaa déglu wóoloo ko.
Non.
Binta de Assane Gueye la xas.
Non, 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 alaaj nag ale.
Waaw, parce que Binta li mu xasee Assane Gueye très bien.
Nu mu xasee
Ñoom Moustapha dañu ne ñoom dañu indi le cas Serigne Saliou Gueye. Pour ñu joxe exemple bu gën a dox, dañuy wane ki nekk ki dem au sommet, maanaam ki nga xam ne dem na ba interviewer président de la République. Ñu jël exemple kaawu Assane Gueye. Ñoom ci seen biir wax nga gis ni dañu poser ay questions, dañu laaj parce que wóoru leen, parce que dañ ne lii lañ ko xamee, xamuñu ci diggante bi lu mu fi doon. Parce que ñi ngi ko xamee mu jaaroon Dunia daan def ay communiqué, ñu wax li nga xam ni moom lañ ko xamee. Waaye tamit bàyyi nañ benn bunt pour ëllëg bu leen keneen indee lu leer ne leen Assane Gueye def na formation nangam.
Waaw, parce que Moustapha nee na man de yëguma ko.
Waaw, man de yëguma ko. Binta Diallo nag moo ñëw wax leen fi mu ne, fi mu jaar, ne leen jaar na université, def na fac lettre, jàng na fa, jàng na anglais ak lii, mais waxut benn yoon fu mu defee formation journaliste.
Ah ok, dégg naa la.
Yaa ngi dégg? Ba noppi nag daan nekk Assane Gueye ku baax la, ku kii la, yóbbu ci côté boobu, mais moom moo joxe exemple wéral ñoom ñi ñu doon laaj ne leen Assane Gueye du journaliste. Binta Diallo moom daanaka loolu la leen wax. Da leen a wax ne Assane Gueye du journaliste ndax lii la def. Waxu leen ne leen jaar na ci école sàngam, def fa formation journaliste, def na lii, maanaam daal Assane Gueye ku formé dans le temps la. Moom Binta Diallo loolu la leen expliqué.
Waaw, li tax alaaji li ba nga ko xamee waxtaane wuñ ko ci suuf, Assane man cee jël ay kii.
Ah.
Li tax sew sew yi waxtaane wuñ ko ci suuf ci salle bi avant ñoo yëg, yow nga téye li nga war a wax.
Xaw ma woon lii ngay waxtaanee de.
Ah, xam nga ko.
Ah, yéen a koy soog a wax léegi de.
Parce que Assane fii mu jaar ni mbooy gii mu jaar.
Waaw.
Ndax Binta liir na ba bàyyi.
Waaw. Waaw.
Te waxul Assane Gueye fii la defee journalisme.
Waxul, parce que tey bu fekkoon ne kii la, bu fekkoon ne am na tontu lu mu war a tontu, dafa war a ñëw leeral ni kii, te moom wax na ni laaj na Assane Gueye ne ko ñoom kii luñ la def. Loolu loo leen def.
Ñoom Moustapha, waaw.
Mu ne déedéet. Kon donc Assane Gueye bu fekkoon te ni bi jaaroon na fenn, doon na mën a joxe CV Assane Gueye. Mais maanaam joxewut CV Assane Gueye.
Léegi
Tey jii bu mu toogoon ñu ne diw de du journaliste. Yaa ngi dégg? Ba noppi man ma ñëw di joxe ay argument, ne maa ngi joxe ay argument wane ne jaar na, def na kii, jaar na fac lettre, def na lii, def na lii, comprendre nga? Mais waxuma benn yoon fu mu jaaree formation journaliste. Kon kay Assane Gueye moom it ëllëg si biir daal bu mu taxawati kenn di critiquer ñoom Assane ñii nga xam ne du ñu ay journaliste.
Waaw.
Parce que
ku la bàyyi mu ku la bàyyi nga ni waaw.
Non, man laa bu ma critiqué.
Waaw, bu mu critiquer ti kenn, parce que ñii teg nañ mbir mi ci taabal ji. Te ñii liñ teg mbir mi ci taabal ji, Binta Diallo moo ko tontu.
D'accord.
Moom moo leen tontu ne leen Assane Gueye du journaliste. Waaye toog naag président.
Waaw. Waaw.
Léegi nag ni mu def ba toog ak président, loolu kañ moo tax gars yi loolu lañ doon posé di wane ne kon Serigne Saliou Gueye waruñu koo téye ndax ay carte.
Vraiment.
Parce que ginnaaw ñi nga xamante ne bi jànguñu ko.
Bu kii tàggee Bu kii tàggee ba toog ak ci njiitu réew mi.
Waaw.
Waaw.
Ñi nga xam ne jànguñu ko dem nañ ba toog ak njiitu réew mi. Kon kañ Serigne Saliou Gueye tey boo ko laajoon du la wax ne la jànguma ko. Koo xam ni kii formé na.
Macha Allah. Aram Sarr nee na saa yaa dégg, macha Allah.
Donc loolu la.
Waaw, jërëjëf.
Binta, macha Allah.
Jërëjëf.
Binta moom dafa mel ni ku Assane noonoo rek, Assane bii ku wala ku Assane faral.